Li ci gën a fës, waa FC 25 di mbootaay gëmb candidat yi Conseil constitutionnel wax ne ñoo war a bokk ci wote yi, duñu wujji ci dialogue national bi njiitu réew mi wote. Ñu xam ne amul lu ñu fiy waxtaanee lu muy amal wote yi. Dialogue boobu sax altine lañ koy tàmbali ca CICAD, seen Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Waa Front pour la défense de la démocratie ñoom di amal rassemblement di dajalu ñaxtu tey ci ngoon lay doon ca Place de la Nation. Ñoom it tamit duñu dem ci dialogue bi. Avocat yu Bassirou Diomaye Faye xam na ne xalaatuñu dugal kayit ngir sàkku seen client mu génn kaso. Kenn si ñoom, maître Moussa Sarr, ne ñi jàpp Bassirou Diomaye Faye xam na ni yoon yu ñuy war a jaar pour bàyyi ko. Préfet bu Dakar tere doxub ñaxtu bi amical étudiant université Cheikh Anta Diop na moon a amal tey ci suba. Teewul nag ñoom étudiants yi ñi ngi xaar bu baax a baax ndaje conseil académique bu université bi am tey ji, jëm nag ci naka la ñuy fexee ba tàmbaliwaat njàng mi ci amphi yi. Daañu teg xibaaru bitim réew, xibaaru tàggat yaram ni ci yéenekaay yi. Laataa ñuy jeexale gis-gis, ñuy waxtaan tey ana nan nañu war a doxalee transition bi gannaaw 2 avril di mandargal njeexitalu mandat bu président Macky Sall. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne lu ñu ci ay faram.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru digg bëccëg gi dañ koy door wàllum politique ak woote gi njiitu réew mi woote démbo ne nag lu ko dale altine daañu amal dialogue di waxtaan wu yaax ak ñi nga xam te ne ñooy way politique yi, waaye tamit kuréel yi nekk ci askan wi. Loolu nag ñeel woote yi nga xam te ne moom la ñu dëgmal. Woote boobu nag, ñi nga xam te ne ñooy waa FC 25 di mbootaay gémb candidat yi war a bokk ci élection yi, nee na ñoom duñ ci dem, duñu wujji, ndaxte jamono ji gisuñu fi lu fi jare waxtaan. Dañ leen di déglu kenn ci ñoom, waa FC 25, Mame Boye Diao, ci micro Koumassa Niane Faye.
Di jëm ci dialogue bi muy woote nag, moom it bu sobee Yàlla ñun dinañ woote suñu dialogue ak suñu ay citoyens sénégalais, ndax ñun duñu dem ci dialogue bu nga xam ne lenn rek mooy objectif bi, mooy wone ni sénégalais yi, maanaam politiciens yi, juboowuñu ci ni ñuy dérouler, ndax boo boolee ñi bokkul objectif, naturellement ay désaccord ngay am. Donc ñu koy ñaawlu. Li ñu bëgg nag mooy njiitu réew mi xam ni ni ko sartu réew mi mayee ay sañ-sañ, noonu la mayee Assemblée nationale sañ-sañ, noonu la mayee magistrature sañ-sañ. Te donc Conseil constitutionnel bi nga xam ne moom mooy atte ci mbirum élection, c'est le juge des élections, moom moo ko ne doxalal ni mu waree avant le 2 avril selon le considérant 14 pour que kur jongante yi am. Donc ñun ñu ngi koy wax ni lii moo ko dese ci digganteem ak sénégalais yi, mu sàmm ko pour jàmm réew mi.
Mu nekkoon Mame Boye Diao doon wax ci turu kuréel gi di FC 25, Front des candidats pour la présidentielle du 25 février. Ñu doon janook taskatu xibaar yi sànq. Daañu si dellu si yéen ci seen yeneen i xibaar. Ci wàllu wote boobu njiitu réew mi wote dialogue ba léegi la ñuy des, ki moom dina dem di Amsatou Sow Sidibé, bokk ci candidat yi ñuy tey ci parrainage bi. Nee na nag Sénégal jamono ji mi ngi ci guuta te foog nag ñëpp toog waxtaan ngir xool ñi ci génne. Ñu déglu kàddu yi professeur Amsatou Sow Sidibé ci micro Salimata Aw.
Ay nitu jàmm lañu, man dama ci bokk. Fu ay am ma tuur fa ndox, fu ay am ma tuur fa ndox. Kon boog pour man dialogue du dara lu dul waxtaan. Te nit ñi fu ñu leen woo ci dialogue nañ dem déglu ji xool lu, parce que dañu ne balaa nga naan naam ne fa. Bu ma invité bañ a dem, parce que man nitu waxtaan la. Man duma màtt mu dog, nitu waxtaan la. Damay waxtaan, mais nag bu may waxtaan damay wax sama dëgg. Dama bëgg am njariñ pour askan wi. Waxtaan moo ñu ci mën a génne, parce que li ñuy wax impasse, maanaam dañu càng. Bu ñu waxtaanul duñu génne wëñ yi lañ yu lañ bëccoon yi. Wëñ yi dañu lañ bëtu, xaw ma nu ñu koy waxatee. Il faut ñu firi wëñ yi, firi ko benn par benn, toogaan, ndax ñun suñu réew mi rek la ñu am, na nekk réewum jàmm, lool rek la ñu bëgg.
Sunu réew mi la ñu am, mu nekk réewum jàmm la rek lañ bëgg, di kaddu yi professeur Amsatou Sow Sidibé yëkkati lay kaddu sànq ci suba ci ndaje boo xam te ne ñu ngi fay waxtaane wàllum jàmm, karange ak démocratie, association des juristes africains di koy amal. Des ba léegi ci wàllum politique ak woote boobu di dialogue national bi njiitu réew mi ni mu ko xam ne démb, altine ak talaata lay doon. Léegi nag leer na fu ñu koy amale. Ci xibaar dañuy amal ndaje boobu ca Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio di CICAD. Te nag ci xibaar jege mbir mi am njiitu réew mi nag li ñu xalaat daal mooy ñi nga 19 yi Conseil constitutionnel validé, ñoom la ñu naral waxtaanal. Leeral ak Mouhamed Ali Mouba.
Bu ñu sukkandikoo ci ay sources, reprise processus bi daanaka du am, dialogue bi daanaka du génnee dara. Su boobaa dañuy kon jël dossier bi yóbbu ko ci fële ci Conseil constitutionnel. Moom nag dina conforter décision boo xamante ni jotoon na ko jël, publier waat liste 19 candidats yi mu jot a retenir. Fu mu toll nii kay, enjeu yi mooy gestion après 2 avril bi, gannaaw bi Macky Sall jeexalee mandaam. Moom Macky Sall, ndax dina diriger transition bi, ndax loolu def ko intéressé sa, wala dina démissionner le 1er avril? Fu mu toll nii nag xamaguñu, ndaxte président bi nee na on verra. Enjeu dialogue bi nag mooy ndax dañuy def lépp ngir ñu mën a pousser Macky Sall mu bañ a nekk ci bopp transition, bu fekkee ni transition dina am. Bu fekkee ni loolu am na, mën nañ jaar foofule décourager bépp président boo xamante ni bëgg na proroger mandaam. Nu mantamel, dialogue bi dina am altine ba talaata fële ci Centre international de conférence Abdou Diouf bu Diamniadio. Ministère de l'Intérieur moo koy piloté, commencé na lancer ay carton d'invitation. Waaye nag am na ay nit ñoo xamante ni nee nañ ñoom du ñu dem, ndaxte lu leen intéressé fu mu toll nii mooy ñu xam date élection bi.
Mouhamed Ali.
Kese dialogue.
Mouhamed Ali bu baax. Ñi tamit xam na ne duñ dem ci dialogue boobu di waa Front pour la défense de la démocratie. Kuréel googu sax naka tey ji ci ngoon di amal dajalop ñaxtu ca Place de la Nation. Waaye nag ñi nga xam te ne ñooy organisateurs yi, ba fii amaguñu ndigal ngir am manifester boobu, di xaar préfet wax leen. Teewul nag ne leen sañ-sañ la. Dañ ciy déglu Ababacar Mboup, kenn ci kilifa yu Front pour la défense de la démocratie.
Président dafa jël dogal boo xam ne dafa indi ñetti yëf. Benn bi, dafa xotti sarti ndeyi réew mi, muy constitution bi, ba noppi jël ay sañ-sañ yoo xam ne moom constitution boobu joxu ko, ba noppi tamit di encourager beneen institution muy Assemblée nationale ci ñoom it ñu xotti war may constitution bi. Te loolu bu ñu ko maasee def ñoom ñëpp, mooy dañoo xañ askan wi sañ-sañam ak àqam ak yelleefam. Réewum Sénégal réew la mu ñëpp maase bokk, ñu taxawal fi ay yoon ba noppi samp fi ay institution. Yoon boobu nag moom moo wax ni askan bi rek moo moom mën a tànn ak am sañ-sañ ci kan moo may jiite ak ci ban àpp lay doon. Kon loolu kenn mënu ko cee wuutu. Askan wi dénkaanewul loolu. Askan wi ñoo war a jëlal seen bopp seeni responsabilité, génn, waaye nag ci dal ak jàmm, wane seen naqar ci li nga xam ne moom moo am, ak it ñaan ñu def élection yi, ak exiger sax la ñuy wax ñu def élection yi te mu dem, ndax loolu rek la desante ak Sénégalais yi. Ba léegi ñoo ngi taaxirlu préfecture, waaye jàpp nañ ni ñun ñoo ngi sunu waajtaay ngir dem manifester, ndax constitution bi moo joxe sañ-sañ boobu, te constitution moom moo tiim loolu lépp. Préfet li mu mën a jël arrêté la, loolu ay règlement la. Boo xoolee hiérarchie des normes juridiques, loolu lu suufee suufee la par rapport ak loi, waxuma la nag loi constitutionnelle.
Yéen waa Front pour la défense de la démocratie, est-ce que di ngeen dem ci dialogue bi njiitu réew mi woote pour waxtaanee élection yi?
Déedéet, ñun duñu fa dem, duñu fa dem, ndax gisuñu lu ñuy dialogue. Lan lañ war a waxtaane? Moom jeexal na. Kër nit bu fa nekkee di sëy ba ñaari ñaari fanam yam war a aaye jeex, day joxe beneen wujjam mu aaye moom tamit na mu aaye woon. Moom jeexal na. Fii lu ñuy waxtaanee te amu fi.
Mu nekkoon Ababacar Mboup, bokk ci Front pour la défense de la démocratie. Ñoom kon tey ci ngoon ñu woote ñaxtu ca Place de la Nation. Ñi ñoom suba la ñuy woote tamit ñaxtu di waa F24, ñor nar ko amal nag suba ci suba gi ca terrain HLM Grand Yoff. Ci ngoon gi nag am na ndaje boo xam te ne daañu ko amal, waa Aar Sunu Élection, suba ca ngoon gi ca mairie bu Grand Yoff. Dimanche nag di bés bi ñu waroon a amal woote yi, daañu nag mel ni bés boobu bésu wote la buñ ko doon amal laata nag ñuy amal ci talaata ji bés boo xam te ne kenn du liggéey ci réew mi. Waa Sunu Élection war a janoog taskatu xibaar yi tey ci ngoon na. Ñenn ñu war a janoog taskatu xibaar yi di mbootaay gi am njabootu nit ñi tey ci kaso yi. Ñoom nag tey ji ci ngoon tamit daañu janoog taskatu xibaar yi kon ca makkaanu Amnesty Sénégal. Démb ci bi muy janoog taskatu xibaar yi, président Macky Sall nee na bàyyi Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu génn kaso lu nu mën a nekk la contre ko. Ki ñi nga xam te ne nag ñooy avocat yu Bassirou Diomaye Faye di koy rafetlu. Teewul nag bu ñu sukkandikoo ci kenn ci ñoom ki leen jiite di maître Moussa Sarr, nee na nag ñoom xalaatuñu benn yoon di dugal ay demande de liberté provisoire, ndaxte ñi ko jàpp xam nañ yoon wi ñuy jaar ngir bàyyi ko. Bassirou moom Bassirou Diomaye Faye, dañ ciy déglu maître Moussa Sarr.
Sama client muy Bassirou Diomaye Faye ak ñeneen ñi nga xam ne jot nañ leen bàyyi baa ñu des ci kaso bi, politique leen jàppoon. Li leen jàppoon moo leen di bàyyi. Ñoom seen bopp xam nañ ko, yàgg naa leen ko wax. Politique leen jàpp, politique leen di bàyyi. Kon bu njiitu réew mi d'accord niñ leen bàyyi ou mën nañ leen a bàyyi, dama koy rafetlu, mais nañ ko jëfe, nañ ko jëfe. Niñ bàyyi 300 nit détenu politique yi ñu bàyyi, nañ ko wéyal, bàyyi Bassirou Diomaye Faye ak ñëpp ñi ne ci kaso bi, Ousmane Sonko ak ñëpp ñi ci des, ñu bàyyi leen, parce que ay détenus politique lañu woon au nom de l'apaisement. Su amee dañ koy rafetlu rek, comme ni ñu jot a rafetloo 300 yi ñu ci bàyyi. Mais su boobaa jarul benn avocat di def demande, parce que 300 yi ñu bàyyi yëpp, man ak sumay nawle avocat yi, kenn defu ci demande. Procureur de la République mi nga xam ne moom moo leen jàppalu woon ak woon ay juge d'instruction ñu placé leen sous mandat de dépôt, même procureur bi na jëfee li mu jot a def ba bàyyi 300, mooy jébbal bataaxal juge d'instruction yi pour ñu bàyyi Bassirou Diomaye Faye, Ousmane Sonko ak keneen ku ne ci prison. Su boobaa avocat amu ci benn cër. Nañu wéyal rek di ñu tàmbali pour réew mi nekk ci jàmm. En tout cas man mi jiite kuréelu avocat Bassirou Diomaye Faye, jotuma benn ndigal jóge ci Bassirou Diomaye Faye pour sant ma ma def demande boobu. Kon du ma ci def benn demande. Avocat ndaw la, liñ ma sant rek lay def, te jaru ko itam, ndax procureur mi ko jàppalu woon teg ko ci politique xam na fi muy jaar pour bàyyi ko ni mu bàyyee 300 yi ci nekk. Na user de l'article 128 du code de procédure pénale, su boobaa léegi ñu bàyyi ko.
Nekkoon maître Moussa Sarr, jiite mbootaay gémbu avocat yi layool Bassirou Diomaye Faye, nekk candidat ci élection présidentielle yi. Démb ci njiitu réew bi muy yëkkati ay kaddu ci jano ak taskatu xibaar yu réew mi, wax na nag ci wàllum woote jàmm ak dal ci réew mi. Waaye nag loolu nag yeyul ñi nga xam te ne ñooy waa Pastef yi nekk ci Kaolack. Nee neen mbetteel lañ ci am ci kaddu yi ñu dégg mu jógee ci njiitu réew mi. Dañ ciy déglu Eli Joseph Coly, jiite Pastef ga woon foofa ca diwaanu Kaolack, ci micro Fatou Mbow.
Déglu le président Macky Sall ci benn entretien boo xam ne def na ko ak ay taskatu xibaar yoo xam ne daanaka da leen tànn, waaye lu lépp loo xam ne président wax na ko dafa gën a lëndëmal suñu xel. Perte temps bu mu nekk di def nii, dafa bëgg yóbbu nit ñi bu ñu weesu le 2 avril. Te bu ñu weesu le 2 avril, président Macky Sall dootu nekk ci président, et puis nee na moom du démissionné, kon président assemblée dootu ko mën a wuutu. Dañu bëgg a xamal askanu Sénégal ni que président Macky Sall mii bëgg organiser dialogue, waroon cee woo 19 candidats yoo xam ne ñoom ñoo waroon dem élection. Mu ne dafay woote dialogue, woo daanaka kilifa diine yi, woo société civile, woo candidat yoo xam ne jàll ñu parrainage, ainsi de suite. Kooku c'est parce que dafa ñoo bëgg a xamal ni que parewul pour jóge ci réew mi, parewul ci ki jóge ci bopp réew mi, parewul aussi pour organiser élection ci àpp bu mu waree. Loolu nag population sénégalaise moo war a mën a taxaw temm, jóg xamal président Macky Sall ni ñun faluñu buur, ñun président donc lañu fal ci benn àpp. Àpp boobu noonu bu jotee dafa war a dem yoonam, jox keneen wuutu ko. Fu mu toll nii nag, defu ko politiciens yi, defu ko Pastef, def ko président Ousmane Sonko, waaye daf ko def tous les 18 millions de Sénégalais. Te mbéjum kanam nag borom moo ko war a fajal boppam. Woon président Macky Sall ni imposé ko benn date boo xam ne moom la war a organiser élection yi. Loolu rek fi sës, sinon kii parul jóge ci nguur gi.
Parewul jóge ci nguur gi, di kaddu yi ki nga xamante ne mooy Jean-Louis Correa. Moom nag moom moo jiite Pastef foofule ca diwaanu Kaolack. Wax ba léegi ci kaddu yi njiitu réew mi démb bi muy jën ak ay taskatu xibaar, lu jëm nag ci tànn gën tàmm Amadou Ba ak candidat am, ban taxawaay la ci taxaw, dafa bañ ne du ci tontu ndax foofa du place am. Tax nag ay gëstukat ci wàllum politique càmbar ko, nee nañ nag jot na nag président jàppale candidat am, fekkee ne gëm na ko waaye tamit wóolu ko. Loolu rek moo mën tax ñu daal di am ndam moo, parce que ni ñu gisee daal dafa mel ni moom ba léegi nii dese naa wóolu kii di Amadou Ba. Seydou Nourou Ba.
Lu tax président Macky Sall nanguwul indi ay tontu ba ñu ko laajee ci lu jëm ci candidat bi di Amadou Ba ni ki démb la woon? Li ko waral ñàkkul ne foofee newul woon place ba, waaye li ci mënte ne Pape Amadou Fall, directeur bu journal bi de la Gazette, ne nag jot na président Macky Sall taxawu kii di Amadou Ba.
Macky Sall mi nga xam ne moom moo ko sancoon, sampoon ne kii mooy sama candidat, te ñëpp joxoon ko li nga xam ne moom mooy kaddu, moom moo war a mën a taxaw tey ne carte ña nag na leer ñëpp ci ginnaaw Amadou Ba, te bu ma dégg beneen baat li nga xam ne moom mooy ne dañuy indi jafe-jafe. War na mën a wax ak li nga xam ne moom mooy njabootam, ne leen nii laa ko bëggee, te waxoon na leen ko. Kon kay kaddu yuy jóg, ñuy dégg Thérèse Faye, di dégg Mame Mbaye Niang, ay kaddu la yoo xam ni War nañ ko mën a dakkal.
Alioune Ndiaye, watakatu xibaar la di tam ànd si wàllu politique, ni li nga xam ne moom moo am nii ci mbiru Amadou Ba dafa rek fekk ne ña nekk APR ñu ci ëpp dañoo iñaane kii di Amadou Ba ci li mu doon tey.
Ku ci nekk yaa ngi wax Amadou Ba lii, Amadou Ba. Dégg naa fi sax kenn ku ne non, notre candidat est amorphe, keneen ñëw ne non, sunu candidat ñi ko wóolu woon wóolootuñ ko, nangam wax nangam, dégluwul kii wala dégluwul kee. Mais écoute, mënoo nekk premier ministre, nekk candidat, di déglu 500 personnes. Fooy jaar? Amoo jotu 500 personnes, nañu waxante dëgg. Donc am na loo xam ne yaa ngi koy liggéey tous les jours, mënoo ko boole ak ku nekk nga mën a ñëw waxtaan ak moom, mën a dégloo. Te ñiy wax loolu sax, boo xoolee ñu ci bëri ci ñoom, ñenn ñi Abdoulaye Daouda Diallo lañ àndal, ñenn ñi ay nit lañ yoo xam ne dañoo jege Marième Faye Sall. Donc man li ma jàpp mooy ñi jege Marième Faye Sall ànd ak Abdoulaye Daouda Diallo, ñoo ñëpp bëgguñu woon Amadou Ba nekk candidat. C'est pas parce que Amadou Ba daf leen def dara, c'est parce que Amadou Ba li mu yore, en fait ñoom loolu lañ bëggoon.
Ndax président Macky Sall wóolu na kii di Amadou Ba? Lu tax APR ña fa nañu bëri bëgguñu ànd ak moom? Ñi nga xam ne seen xel moo màcc wàllu politique daal dañoo gis ne kii di Amadou Ba moom it jot na mu jël ay responsabilités am.
Seydou Nourou Ba, 1 heure tegal 15 minute ca Yaama Tooñ ak Suku Papaay nekk ca Ziguinchor.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Wéy ci xibaar yi, wax ca kasa bu Ziguinchor, ñi nga xamante ne nag ñoom lañ fa denc dakkal nañu xiifal bi ñu doon amal fan yëpp. Dogal boobu nag ñu jël ko gannaaw bi nga xamante ne kilifa diine gu fa nekk daal dina ci tox tànk jàmm. Moom sax nee na dina gisee kilifa yi yor kaso yi ngir ñu xool ni ñuy atte nit ñi fa denc ci ni mu gën a gaawee. Bokk na ci ñoom nag ñoo xamante ne denc yàgg lañ leen denc nag. Noonu tam nit foofa ca Ziguinchor amul kenn ko xamante ne mbirum politique moo tax ñu jàpp ko ku ñu bàyyi. Kon ñoom ba léegi ñi nga des ca kaso ba. Lu ëpp 1500 maître contractuel di yëglu, nee neen nag ñoom seen i mbir yéex na lool, wàllu avancement yeeg reclassement yi ba léegi dañuy toog di xaar. Loolu nag nee na dafa doy waral sax ñu yëkkati seen kàddu di koy yëglu. Janoo ak taskatu xibaar yi lañ leen amal tey ji ci suba. Dañuy déglu ki jiite kuréel gi leen ëmb, Adama Ndiaye, ci micro Salamata Ousmane Diallo.
Enseignants yi ñu ngi def seen liggéey ci gox yu fasantikoo yi ne ci réew mi. Ñooñu tey jii di ay xale, di ay jeunes maîtres contractuels, def seen liggéey nañ ko war a defee parce que examen lañ def. Kon ñooñu suñ defee seen examen professionnel depuis daaw mu mat at ba léegi mënuñoo jot seen arrêté yi nga xam ne mooy tax kat ñu intégré leen fonction publique. Loolu dafa doon injustice boo xam ne dafa war a dañ dans le système éducatif, parce que dañ nekk dans l'ère de la digitalisation. Dossier waratul sax taggatémbe lu ëpp une semaine ci ay bureau. Su jógee IEF, jóge IA, war na mën a dem ministère éducation. Ñooñu suñ defee seen liggéey ci diir bu jaadu bu weesul 6 mois, enseignant ba kat war na mën a jot arrêté bi nga xam ne mooy tax ñu mën ko intégrer dans la fonction publique. Madame, enseignant yooyu c'est des milliers, parce que ñi nga xam ne ñooy xaar arrêté dëgg-dëgg, c'est quand même au bas mot mat nañ 1500 wala 2000 enseignants yu koy xaar examen professionnel. Lu ñu bëgg lu yomb yomb la, laajuñ lu mënta ne. Liñ laaj mooy dossier yi nga xam ne mooy dossier enseignants yi, mais ñu koy saytu ci diir bu jaadu, baral ko ci ay bureau, baral ko dëgg-dëgg, ndax xale yi lii nga xam ne war nañ ko jot muy seen àq ak seen yelleef, muy arrêté yi, mais ñu jot ko. Loolu kese lañ laaj te lu jaadoo jaadu la. Lii ñuy def mooy janoog taskatu xabaar yi, ñu xam ni lii kat injustice la lu war a bu war a deñ ci système éducatif. Loolu suñ ko defee dana jaadu kat suñ ci gisul saafara ciñ ci yaakaar kat ñu teg yeneen i jéego yu jëm ci sitting éducation nationale, yu jëm ci sitting DEXCO, parce que dañ nekk ci réew moo xam ne kat soo yëglu wut dëgg-dëgg li nga xam ne mooy sa àq ak sa yelleef danañ ko salfaañee.
Nekkoon Adama Ndiaye doon ko wax ci turu collectif bi ëmb enseignant contractuel yi. Njàng mi ba léegi, étudiant yu université Cheikh Anta Diop, mbootaay yi leen ëmb fas yéene amaloon tey ci suba, kon tey ci ngoon lañ bëggoon amal doxub ñaxtu, waaye loolu mujjut am, préfet moo leen ko daal di tere. Teewul nag ñoom nee nañu dañu am jàpp beneen bés. Ñoom étudiants yi nag di sàkku ci conseil académique bu université nga xam te ni mi ngi am jamono ji ñu fexe daal bàyyi leen xel. Ñoom nag waa conseil académique bu université Cheikh Anta Diop di wax nag kañ la ñuy tàmbaliwaat njàng mi ci amphi étudiants yi di teew. Fekk jamono jooju syndicat bi ëmb ñi liggéey ci ndox mi, ñoom tamit yëkkati seen kaddu. Grève 3 fan lañ jot a amal. Ñoom ñi sàkku ci kilifa yi ba léegi ñoo yokk leen seen i payoor. Gaston Guillabert ci micro Nafissatou Ndiaye.
Ñu wax problème mu nu mu tudd dëkkuwaay, amuñu ko. Ñu wax problème mu yokkum salaire, amuñu ko. Xale yi daanaka fi ñu toll ñu nag ñoo maase. Te ci liggéey bii la ñuy sukkandiku. 3 fan yi ñu grève, ñoom ànd ceeg ñun moo tax demuñu. Kon seen i mbir du baax. Sëriñ Mbaye Thiam, yow la ñuy waxal, mais dañu bëgg nga régler ñu ci nii wala chaque mois bu ne, weer wu ne ñu def suñuy 3 fan grève. Ñun li ñu bëgg nag mu faj suñuy soxla, lu ko mooy ñu banque suñuy loxo weer wu ne.
Am nañ ci ñetti forage yëpp taxaw na, te ñi ñu koy dépanner ñii, maanaam 14 région ñëpp a taxaw. Oto dépanné wul, oto dépanné wul, oto wutiwul ndox. Ah, ba pare ñu bëgg ñoo sonal fi ñu toll nii, te suñuy salaire daanaka booy dem banque da ngay mujj a dugg parce que dafa tuuti. Mi njiitum réew moom moo njëkk ministre, moom moo yore njëkk ministre bi, xam na li ci ne. Boo réglé wul suñuy problème, mais nan la mbir mi demee? Yéen laa koy laaj sama ginnaaw, wax leen boog. Lu tax mënuñu jël mag ñi dugal leen fonction publique, indi xale yi ci contrat yi? Serigne Mbaye Thiam ay mbokkam rek la dugal.
Mu nekkoon Ndam Dieng. Kon Ndam Dieng doon wax kon ci turu ñooñu di liggéey ci ndox mi, di travailleur de l'hydraulique, nga xamante ne bërki dem ba léegi ñi ngi amal grève 3 fan. Ñeneen ñi ñaxtu tam di borom camion yi, ñu toll ci 45 camion lañ daal di téye ca Thiès ne duñu daw. Kilifa yi ñoo jël boobule dogal ndaxte nee nañu dañuy bañ a fay. Ñoom nag chauffeurs yi ak transporteurs yi doon amoon toogaanu ñaxtu ngir ñaawlu dogal boobule. Cheikh Anta Diop ci leeral.
Ñiy duppee seen bopp ay transporteur de marchandise, ay gros porteur camions yi nga xamante ni ñoom ñooy yëpp marchandise yi di jóge Sénégal dem dëkk yi nekk ci sous région yi ak fii ci biir réew mi. Ñoom ñi mer bu futtu, nee na projet bi nga xamante ni njiitu réew mi moo leen ko defaraloon, jële camions yu màggee di indi camions yu bees jox leen ko, dañoo dem ba ci digg bi mu am gàllankoor. Talla Diop yor seen kàddu.
Danoo woo palais président ci këram, fa la ñu jëkk a woo ñun transporteur yëpp nu dem. Ban demee mu imposé ay camions yu bees ak prix yu baax, ngeen mën a jël seen camion di rëngu seen normal, di dundal seen njaboot. Transporteur yi mënatuñu liggéey, commerçant yi mënatuñu liggéey. Li mat a wax dañ koy wax ba mu leer naññi. Loolu mooy li ñu indi paralysement bi tax tey ji mënunoo fay. Bu fekkente ne bu fret ba ñu waxoon def nañ ko, ministre d'accompagnement yi am na, oto yaa ngi dem Mali ñu leen jàpp, oto yaa ngi dem Guinée ñu leen jàpp, ndax kenn ku ne bañ lay jox camion am nga ñett mbaa ñeent yoo xam ne yaa ko moom mënal sa bopp, coopérative dana ñëw. Mais tey li gën tax nu gën fi ñëw, jafe-jafe yi dafa ëpp ci suñu bopp te gisuñu kenn.
Moom Kandji dañ koo yebal pour mu récupérer oto yi, ndax nit ki su fekkente ni am na problème war nga koo woo waxtaan ak moom. Soo waxtaanee ak moom di ngeen trouver terrain d'entente.
Soxna si di Ami Kane bokk ci transporteurs yi, moom day gis na ne njiitu réew mi nga xamante ni moom moo leen joxoon camion yi, moom rek mën a régler mbir mi.
Président de la république mi nga xamante ni moom moo amoon suñu yërmande ba jox nu lii, moom la ñuy jooytuwaat mu jàppale ñu, ñu delloonu suñuy oto.
Jógeen woon nañ ci région yépp ci Sénégal dikkoon fii ci diwaanu Thiès. Chambre de commerce bi nag feesoon dell ak i transporteur. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Cheikh Anta Diop.
Ak RFM, kumpa jeex na.
RFM bitim réew.
Yegg si kon léegi ci xibaaru bitim réew, ànd ceeg Anna Rocha. Soxna Anna, ñu ngi lay nuyu.
Ñu ngi lay fay bu baax a baax, Hadj Ndiogo.
Burkina Faso lañ koy tàmbalee. Foofu nag ñaari militant yu société civile ba lañ daal di teg loxo ci benn bés rek.
Ñu bokk ci kuréel gi ñu naan Balai citoyen. Ba fuñ toll nii nag kon xamuñu lu waral ñu daal di leen teg loxo. Waaye nag weeru novembre atum 2023, ñaari militant wu Balai citoyen yooyu le dañoo bokkoon ci ab liste nit ñoo xam ne l'armée bi daf leen wóolu, maanaam réquisitionné leen ngir ñu mën a daal di bokk ci xeex bi nga xam ne moom la Burkina Faso sumb jëm ci wàllu terrorisme bi. Kuréel gi di Balai citoyen daal di génne ab communiqué ngir ñaawlu li ni mel. Ñoom sax dañoo jàpp ne enlèvement la nag, te ñu ngi sàkku ñu daal di féexal ni mu gën a gaawee seen ñaari camarades yooyu le.
Dem ca réewum Côte d'Ivoire. Foofu nag yëkkati gën doon yëkkati ñu dëkkee ca Yopougon tax ñu daal di fa yàq benn école.
Mu jur nag coow bu metti foofee ca Abidjan jamono yi, rawatina ci lu jëm ci wàllu classe politique bi. Ñu déglu ci député bi di Michel Gbagbo nga xam ne démb dem na nemmeeku ji ñi ñu génnee ci site boobule.
Yàq nañu école bi nga xamante ni ëpp na 1000 élèves yi fa nekkoon. Daal nañu yàq li nga xam ne moo di ordinateur yi, dossier yëpp lañ daal di yàq. Yàq itam li nga xamante ni moo di kër bu ñu tabaxoon ngir indi fa ñi nga xam ne ñoo di retraité yi. Lu ci gën a metti mooy amul benn préavis, maanaam yëgluwuñu. Ba tax na nag maa ngi koy mettitlu ba pare di condamné li nga xamante ni moom moo am fii ni ci Yopougon. Jàpp naa ni gouverneur bi nag dafa daal di trahir communauté bi nga xamante ni daf leen waroon a protéger. Mën naa jàpp ni sax lu mu def nii sax yëfu Samba Boy.
Keneen ki ci yëkkati kaddu di porte parole u maire bu Yopougon, moom itam ñu déglu ko ci kaddu yi mu dénk suñu correspondant Gobia Yabi.
Des engins agissant sur réquisition du ministre gouverneur.
Ci dogalu gouverneur bu Abidjan, ay camion yu bari nag ñoom ñoo daal di daaneel ay kër ak bërëb yoo xamante ni fa la ñuy jàngee ak yeneen i bërëb yoo xamante ni fa la ñuy jëndee ka jaay.
Quartier Yopougon Gesco. Des centaines de familles se retrouvent ainsi à la rue.
Jamono yi nag ay junni junni njaboot amuñu fu ñu nekk, ba tax na jaaxle nañu lool ci seen ëllëg. Lu ëpp 1000 ci ay ndongo jamono yi jànguñu. Maire bu Yopougon ba nag jamono yi ma nga ca wetu askan ba di leen defal tey ñaawlu lu ni mel.
Ñuy fàttali ni kon gouverneur bu Abidjan moom moo tàmbale woon opération déguerpissement yooyule ci ndorteelu weeru janvier, mu daal di ko ajandi ndax Coupe d'Afrique des Nations mi nga xam ne Côte d'Ivoire moo ko doon dalal ci weer bi ñu génn. Waaye al talaata ji weesu ak léegi nag la ñu tàmbaliwaat seen opération déguerpissement bi, tax nag askan wi nekkee ca goxu Yopougon nekk ci njàkkare bu mag a mag. Xaaj Njogo.
Jaajëf soxna na.
RFM Sport.
Ñu yegg si léegi ci xibaaru tàggat yaram, ànd ceeg Cheikh Tidiane Diagne. Sëñ Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay, El Hadj Ndiogou Diène.
Football lañ koy tàmbalee, ñuy dooraat tey di si week-end bi kon championnat bu Ligue 1.
Waaw, championnat bu Ligue 1 bi dina tombeek li nga xam te ne moo di match retour bi. Match yi njëkk yi nag ëllëg lañ ko fas yéene amal ci bu 16h30 jotee. Jàmbaar moom dana tase ak ñi di waa Union Sportive bu Gorée. Jamono Fatick moom dina daal di kon jouer ca dëkkam ñi nga xam te ñoo di waa Teungueth FC. Sonacos bu Bawol moom dana ñëw fii nii ci Ndakaaru tase fekk ñi di waa Dakar Sacré-Cœur. Niki dimanche nag, Union Sportive de Ouakam dana jouer ak ñi di waa AS Pikine. Casa Sports moom dana dem ca Ndar fekk fa Linguère bu Saint-Louis. Génération Foot di jouer ak ñi nga xam ne ñoo di waa Stade de Mbour. Ñi nga xam ne ñoo di waa GFC, Guédiawaye Football Club moom itam dimanche dina daal di dalal Jaraaf bu Dakar, doon actuel leader bu championnat bu Sénégal. Jàppale ne sax tey yi suba gi lii di Ligue sénégalaise football professionnel ma nga doon amal ab conférence de presse ngir tiir bilan aller bi ak itam waxtaane ci li nga xam te ne daal moom moo nekk seen kanam. Ñàkkul ni danañ fi delluwaat ak suñu ndaw bi nga xam te ni moom la ñuy yebal foofule ci googule conférence de presse. Ñu daal di wutali fii di Richard Toll, stade municipal ba nag fi mu toll nii anam yi nga xam te daal noonu la nekkee neexu leen dara, ba tax na fi mu toll nii daal ñoom ña ngay wone seen mer. Ñeneen ñi nag di wuti pexe ngir fexe kon bokk ñoom nañ ko saafarale seen bopp, ndax boobu ak léegi gis ñu kenn ki nga xam te daal taxawu na leen. Waaye ci kàddu kii di directeur de la plantation bu Compagnie sucrière sénégalaise di Mor Talla Sall, am na ab waxtaan bi nga xam te ni seq na ak mairie bi ngir fexe kon ñoom itam ni ñu lalee ay pexe ngir mën a defaraat stade municipal bi. Dañ koy daal di déglu Mor Talla Sall ci micro Mamadou Diagne.
Pelouse bi moom kenn mun ci football bu rafet. Dama gis xale yi ñu ngi góorgóorlu depuis 3 jours, ñu ngi góorgóorlu, ñu ngi def li ñu mun ak seen qualité technique. Teewul rebond yeeg course yi mënul techniquement. Donc football nañ ba football naa ci terrain yëpp. Lii ma gis nii mënuñu ci génne qualité. Donc il leur faudra benn pelouse. Maa ngi doon waxtaan benn hybride doon na fi baax pour mun a am caractéristiques yi ñu gën a soxla pour le jeu moderne. Benn pelouse hybride boobu mooy gën a baax quoi pour le jeu moderne, pour booy am capacité mun a jouer fu ñu yóbbu ci monde bi ñu mun fa jouer quoi. Donc dans ce cas là ñu ngi ciy waxtaan ak maire bi, fondation bi ñu ngi ciy waxtaan ak maire bi, ñoom dinañ ci wax et loo xam ne ni ñu si def ay jéego et rapidement dinañ si trouver solution. Li ma fi gis démb ak barki démb neexuñu, neexuñu de. Loolu moom yaakaar ñu woon ni dinañ ko mën a gisaat di noyyi fi lacrymogène yàllaati moon Dakar sax bàyyi noonu nañ fa noyyi lacrymogène que fii. Donc jeunesse war nañ ressaisir, xam ne lépp lu leen yar ak calme mayul duñ ko am feneen. Suñu bëggee entreprise yu mel ne CSS, fondation yu mel ne Marlise Mina continuer di travailler ak ñoom, il faut ñu génne sérénité, calme. Li ñu gis fii rafetul, neexuñu.
Sëñ Cheikh, dañu wéy ba léegi, waaye bi yoon football ca bitim réew ak huitième de finale bu Ligue Europa. Tirage bi tey suba lañ ko doon amal. Waa Marseille nag xam nañu ñi ñuy dajal.
Waaw, Marseille bu Ismaïla Sarr ak itam bu Iliman Ndiaye, ñoom démb gannaaw ba ñu amee ndam si match barrage retour Ligue Europa bi seen diggante ak doomu Ukraine yi di ñii di waa Shakhtar Donetsk, ñoom nag tey ji suba gi la ñu amal tirage bi. Xam nañ naka la ñuy tasel, waa Espagne yi la di waa Villarreal. Ci lu jëm nag ci affiche yeneen huitième de finale Europa League bi, Spartak Prague di équipe bu République tchèque dana tasek Liverpool, AS Roma di tasek Brighton, Benfica Lisbonne bu Portugal dina jouer doomu Écosse yi di waa Glasgow Rangers, Fribourg dina jouer ak West Ham United, Atalanta moom dana fekki Sporting Portugal si jongante. Jàppale ni tamit AC Milan moom mi nga xam te ni démb mujj naa am ndam itam ci jongante bi nga xam te ni mu ngi doon amal diggante ak ñi di waa Rennes, ñoom dañoo tasek ñii di waa Slavia Prague di beneen équipe République tchèque. Karabakh moom dina jouer doomu Allemagne yi di waa Bayer Leverkusen, jamono gi féete ci bopp classement bu championnat bu Allemagne. Fàttali nag match yooyu la, match aller bi dañ ko daal di amal 7 fan, lii di match retour nag dañ ko daal di amal 14 ba tey ci weeru mars bi.
Jërëjëf Serigne Cheikh, jërëjëf.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Li ci yéenekaay dañ ci ànd ak Barthélémy Ngom.
Dal leen jàmm. Waxtaan gi njiitu réew mi gonto démb moom la yéenekaay yépp xëyee ni ki tey ji. Tàmbale ko L'Observateur mi ko fosal ci juróomi ponk. Bi ci njëkk mooy datu 2 avril. Macky Sall nee na ci la mandaawam di jeex ci bopp Sénégal. Source aané gasi a gasi le 2 avril. Waaye nag réew mi du toog te amul président, te président boobu ci élection rek la mën a jóge, te élection boobu kenn xamagul kañ lay doon. Macky Sall ci La Tribune ne ci dialogue bi rek la mën a jóge. Dialogue boobu nag altine ak talaata lay doon. Ci lu jëm ci datu élection bi, Laas gis ne Macky Sall raxasu na ci ba set wecc, jox ko nag waa dialogue bi ak waa Conseil constitutionnel. Enquête jàpp ne njiitu réew mi wax na ay dëggam démb. Le Soleil bind ne Macky Sall rassure le pays. Direct News jàpp ne Macky Sall amagul date ba léegi. Walf Quotidien ne day guddal jëli rek. Le Quotidien jëlaat ne ba fii daal dara leerul ci mbir mi. Sud Quotidien moom gis ne dese nañu beneen tëb, ndax fi ñu dal ci tëb bu njëkk bi daal xamuñu ko. Li ñu xam kay nangoo ko ci yéenekaay bi di Le Soleil moo di ne Macky Sall mu ngi waajal loi d'amnistie ngir réconcilier waat Sénégalais yi yépp. Ci noonu bés bi Le Jour ne Macky Sall dàqul ñu libéré kii di Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye. Les Échos gis ne Sonko ci lu yàggatul danañu ko libéré. La Tribune ne amaana sax mu doon fileek altine. Vox Populi moom li mu gis moo di ne Macky Sall wax na démb de, wax na ba wax méttitu xolam, ndax nee na méritéwul benn yoon deram gi ñu dëkkee yàq ci bitim réew. Li mu liggéeyal Sénégal bari na te ba fii ci la taxaw. Ñu taxaw ci Source A mi jox kàddu Anta Babacar Ngom. Xol bu jeex la amee gannaaw discours njiitu réew mi. Njiital ARC nee na na Macky Sall bàyyi xelam bi muy fooy. Anta Babacar Ngom li mu mënul nangu moo di Macky Sall wax ba noppi te gindiwul askan wi ci élection bi ñuy waajal, maanaam wax kañ lay doon. Anta Babacar Ngom li muy sàkku ci Macky Sall mooy mu respecté askan wi te bañ a na saxal démocratie wu réew mi ndax ay intérêt politique. Lu mel noonu sax la ko Boubacar Camara wax ci yéenekaay bi di L'As. Nee na ko na bàyyi manœuvre politique yi mu dëkkee. Beneen yéenekaay di Sud Quotidien moom dafa jox kàddu professeur Maurice Soudieck Dione. Moom li mu gis moo di ne Macky Sall tiirewul conséquences yi war yëpp ci décision bi bàyyeekoo ci Conseil constitutionnel. Thierno Alassane Sall moom nee na ci biir Vox Populi dana déposer recours ndax ñàkk a xam atële gi Macky Sall dëkkee ci jëfee dogal gi tukkee ci Conseil constitutionnel googa. Alioune Tine moom li mu rafetlu ci kàddu yi Macky Sall yi démb moo di li mu ne 2 avril ci lay jógee ci bopp réew mi. Cheikh Tidiane Dièye moom ba tey ci biir Vox Populi nee na dialogue bi ñuy woote day demu ci, te sax mu ngi sàkku ci candidat yi fare ci kujje politique bi ñu dem déposer ji ab requête fële ca Conseil constitutionnel. Ñu wax ci leneen ak yéenekaay bi di Libération mi xëy fësal ci xëtam mu njëkk face à face bi diggante juge bi ak Ngagne Demba Touré. Démb tàngoon na lool ca tribunal. Maître Bamba Cissé nee na def na 20 at ci liggéey bi, waaye li mu gis démb mësu ko gis benn yoon. Les Échos ne Ngagne Demba Touré ak juge Mamadou Seck nees tuut ñu maye ko. Kàddu gu ñaaw gune dégg nañ ko ca tribunal démb. Greffier yépp ak géddoon salle d'audience yi dem dajaloo ji ci bureau juge bi, waaye nag teewul Ngagne Demba Touré def nañu ko mandat de dépôt. Source A ne charge yi ñu teg ci ndoddam moo gën a diis sax yu Ousmane Sonko yi. Le Quotidien gis ne Ngagne Demba Touré exilé nañu ko Rëbës, moom mi exilé wu woon Mali laata muy ñibbisi. Yendoog.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant, Soumari.com, Kenkeyri le Grand Jaxaay ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi.
Gis-gis.
Mbokk yi, dañuy yegg seeg yéen léegi ci gis-gis. Tey nag li ñuy waxtaanee mooy wàllum transition gannaaw bu ñu yeggee ci 2 avril, nga xam te ne si le mandat président Macky Sall di jeex, lan ñu war a def kuy nekk njiitu réew. Loolu la ñuy waxtaanee tey ak suñuy gan. Bokk nañ nag ki nga xam te ne mooy Jean-Louis Correa, des professeur agrégé droit privé, nekk jàngalekat, bokk tam ci kuréel gi di Collectif des universitaires pour la démocratie. Professeur, ñu ngi lay nuyu. Professeur Correa, Jean-Louis Correa, xam na dina ñëw, professeur.
Yéen a ngi may dégg.
Professeur Correa.
Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Waaw, ñu ngi lay dégg bu baax, professeur.
Waaw kay, jërëjëf.
Jërëjëf, professeur Jean-Louis Correa, professeur agrégé droit privé, nekk tam ku bokk ci kuréel gi di Collectif des universitaires pour la démocratie. Daañu ànd tam ci waxtaan wi ak El Amath Thiam di juriste consultant. Laata muy teew moom El Amath Thiam, dañuy ànd ak professeur Correa. Professeur, dem président Macky Sall bi muy janoog ñenn ci taskatu xibaar yi ci Sénégal, wax na moom li wërta wër mooy mandaam 2 avril lay jeex te fas yéene nu toog ci nguur gi, waaye xam na leen ne nag président réew mënul toog sans président, et que loolu day bàyyi waxtaan wi jël dialogue national bi ak Conseil constitutionnel ñu daal di ci jël dogal. Yow d'abord, ban jàngat ngay def ci kàddu yooyu nga xam te ne dafa jël mbir mi jox ko dialogue bi ak tamit Conseil constitutionnel?
Waaw, maa ngi leen di gërëm ci seen invitation. Xam nga, président mandaawam jeex le 2 avril.
Loolu xamoon nañ ko, du lu bees. Moom daf ko feddali newaat mandat am du jeex. Waaye li ci xaw a jaaxal nit ñi mooy mandat bi bu jeexee fekk ne élection bi fal président bu bees bi defaguñ ko. Loolu daal moo ci xaw a doon njàqare. Ñu doon ñaan rek ci situation bi ñu toll. Gannaaw Conseil constitutionnel wax na, ndax Conseil constitutionnel bi mu waxee ne na ñi nga xam ne ñoo yor nguur gi organiser élection ci ni mu gën a gaawee ak ni mu gën a baaxee, loolu président daf ko waroon fob rek dem waxtaan ak kuréel yi nga xam ne ci réew mi ñoo yor wàllu organiser élection, waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom la Conseil constitutionnel ne yéen a mën a dem ci élection bi. Bu waxtaan boobu jeexee, mu ne askan wi léegi waxtaan naag ñi ma waroon a waxtaanal, léegi date baa ngi nii. Ndax Conseil constitutionnel boo xoolee ci xel mën na am ci bind du feeñ, waaye ci xelu li muy wax, ci dégg-dégg Conseil constitutionnel li muy wax président itam bokk na ci mooy fexeel ba organiser élection yi ba le 2 avril mu fekk Sénégal mu am beneen président boo xam ne mën na la wut. Waaye li ma dégg démb ñuy wax ne dañu war a
Mooy article 103, mooy si cette décision bi loolu la ñuy wax, c'est article 103, parce que fan bu ci tege rek day nekk loo xam te ne day bokk ci yokk mandat bi, te loolu.
Day yokk mandat bi. Te loolu itam foog naa ci wàllu droit constitutionnel ak ci constitution bi ni nga xam ne moom la firee Conseil constitutionnel, ni mu firee constitution bi, loolu foog naa leer na ci ñëpp que mandat président waruñ ci yokk, waruñ ci wàññi. Ba tax na président bi fi nekk nii moom moo war a xool naka lay def ba sàmmonteeg li Conseil constitutionnel bëgg. Ndax li Conseil constitutionnel bëgg mooy fii lekk le 2 avril ñu mën a def élection, président bu bees bi ñëw toog, kii nga xam ne mandat am jeex na jox ko lenge yi nga xam ne dañuy respecter constitution.
Mais loolu wóorul mu nekk fii ak boobu, wóorul ñu am président ak situation bi ni mu demee noonu. Est-ce que tey jii lan la ñu war a def situation bi nga xamante ne moom lañ nekk, mu nekk nag situation boo xamante ne guléet la ci Sénégal quand même?
Waaw, li ñu war a def mooy xool ndax administration noppi na ngir organiser élection. Loolu yaakaar naa ne comme jàppoon nañu le 25 février, jàpp naa ne administration am na jéego yu mu jotoon a teg ngir ñu mën a dem ci élection 25 février. Léegi xanaa day xaw a làbbali rek xool lu muy yokk ak yooyu, waaye jàpp naa ne administration pare woon na. Leneen li président waroon def ci sama xel bu gàtt mooy woo ñi nga xam ne Conseil constitutionnel nee na mën nañu bokk. Ndax woo ñi nga xam ne conseil dafa ne mënuñu bokk, ñooñu loolu pour man day xaw a indi jafe-jafe, ndax bokkuñu gis-gis, bokkuñu lu ñu bëgg. Boo leen boolee ci waxtaan, waxtaan woowu pour mu jur loo xam ne day jëmale réew mi kanam day xaw a jafe lool lool lool.
Parce que ñenn ñi, surtout ñi bokkul woon, les candidats dits spoliés, ñoom li ñu bëgg mooy reprise intégrale du processus. Ñeneen ñi ne candidat retenu yi, ñoom poursuite du processus lañ bëgg. Seen i xalaat bokkul.
Bëgg-bëgg yi bokkul. Te ñooñu boo bëggee ci 2 fan kese nga bëgg ñu teg waxtaan, xool nuñ koy waxtaanee ak nu ñuy génnee ci waxtaan woowu, dina xaw a jafe lool. Waxtaan wi mu sumb ci 2 fan ak li nga xam ne bëgg nañ ko fa, nar nañ ko fa waxtaanee, nga am lu la neex ci waxtaan woowu.
Professeur, nañ ñëwaat ak yow, professeur Jean-Louis Correa, nañ ñëwaat si wéyal waxtaan wi. Amath Thiam teew na, professeur Amath Thiam. Amath Thiam kon di Amath Thiam di juriste consultant. Monsieur Thiam, ci wàll woowu lan lañ war a doxalee gannaaw président bu jeexalee te fii ak boobu élection amul 2 avril, nan lañu war a def ci wàll woowu?
Bon, maa ngi lay gërëm, di gërëm professeur bi nekkoon ci ligne bi, di gërëm auditeurs yi RFM yëpp. Li ma ci mën a yokk mooy je pense que loolu débat boobu ñuy agité naan président à partir de man, bon, bu nekkee élection yi defuñ ko feeg ba le 2 juin, le 2 avril, li conseil constitutionnel, li ko conseil constitutionnel waxee ci arrêt bi mu rendre keroog le 15 février.
Février.
Bon, parce que li may question bi may laajte mooy est-ce que fin du mandat vacances la? Fin du mandat, est-ce que dafa bokk ci vacances? Loolu laa bëgg a laaj. Nañu poser problème parce que il faut se poser les bonnes questions. Est-ce que la fin d'un mandat du président fait partie des vacances du président de la République? Est-ce que bokk na ci vacances yi constitution bi lim? Je pense que bokk ci constitution bi lim ci vacances mooy empêchement du président, décès du président ou incapacité, des choses comme ça. Mais vacances, mais fin du contrat du président de la République avec le peuple sénégalais bokkul ci vacances.
Maintenant nag, ce qu'il y a lieu de
Mais mandat quand même dafa am durée.
Waaw.
Bu ñu tëral ne lii la war a den, loo ci yokk rek après dafay yokk mandat.
Non, waxuma mu yokk ci mu amu ci droit, parce que conseil constitutionnel waxaate wax na ko ci arrêt 2016 bi, wax répété waat na ko bii ci arrêt bii passé. Yokk moom Macky Sall, président Macky Sall, conseil constitutionnel nee na ko mënoo yokk sa mandat, mënoo ko wàññi. Assemblée tamit mënu la ko yokkal, mënu la ko wàññi. Loolu question boobu réglé nañ ko. Mais dama ne léegi dafa am benn situation bu ñu war a jëm boo xam ne c'est une situation boo xam ne ñi ñooy alimenté débat bi, mais constitution bi, article 36 alinéa bi réglé na ko. Daf ne le président, mais dans le tout.
Reste en fonction jusqu'à la passation de l'installation de son
Mais xam nga la moo tax, xam nga tax ma ne loolu dafa wér. Parce que non seulement dans la pratique gis nañ ko, gisati ko ñetti yoon. Ku fekkee gis nañ dans la pratique, c'est une pratique qui est constante. Ñëpp xam nañ ne Abdou Diouf bi Abdoulaye Wade gagné, Abdou Diouf da ko xaar ba mu ñëw, mu teeru ko, dalal ko, mu dem. Abdoulaye Macky Sall ak Abdoulaye, président Macky Sall ak président Abdoulaye Wade, bi mu jeexalee dafa xaar Macky Sall ba mu waat ba ñëw fekk ko pale, mu dalal ko. Mais dañ ne la président mooy dalal naataango président. Maintenant léegi nag, c'est une, moo tax ma ne la c'est une tradition dans la pratique qui est constante et qui est codifiée par le code, par la constitution. Constitution bi moo ne bu président bi nga xam ne moo nekk en exercice bu jeexee. Man dama jaaxal ne débat bi ñu alimenté, c'est un débat politique, mais juridiquement c'est tellement réglé et clair dans la
Mais tamit situation bi ñu nekk nii mosuñu ko xam. Li ñu daan xam mooy balaa le deux président bi yi am, yoon amul.
élection
Est-ce que bi yoon président bi bu fekkee dafa continuer ba koy remplacer war a ñëw, kenn xamagul kañ la, du nekk yokku mandat gi ma doon wax sànq? Est-ce que
Non, mënul yokk. Moo tax nag très bien, loolu li ñu wax d'accord naa ko. Moo tax fu mu doon xam lu ñu war def bu ñu dajee waxtaan, parce que boo xoolee tamit affaire bi du yomb, parce que fu mu toll nii boo xoolee ñi nga xam ne liste 19 candidats yi nga xam ne ñoom la conseil constitutionnel arrêté officiellement ne ñoo war a nekk candidat, ñooñu am nañ seen, ñooñu li ñu bëgg mooy ñu dem élection le maanaam d'ici le 2 avril, n'est-ce pas? Soo xoolee société civile tamit am nañ seen calendrier teg. Soo xoolee tamit les candidats spoliés am nañ seen calendrier teg. Maintenant président bu ootee waxtaan, man su ma doon président, su ma ootee waxtaan ba pare, je sais que benn date mënu faa génne moom ci waxtaan bi. Il faut ay proposition de date dana fa am, benn proposition, ñaari proposition date ba ñett, n'est-ce pas? Léegi nag ci kaw loolu, su ma doon président, du ma tëb jël décret bi, damay jël tout à jël avis, envoyé ko conseil constitutionnel. Conseil constitutionnel dana ma tontu avec un avis motivé ndax élection yi ban date la ko conseil constitutionnel boo dana ko régler, parce que conseil constitutionnel, bu leen fàttee, dans sa décision bii passé dafa jox le président de la République mandat. Ki la mandaté nag, soo paree da ngay dellu si ki nga xam ne mooy sa mandat, nga ne ko man kat bi ma waxtaanee ak sama service administratif ak technique ak ñi nga xam ne ñoo bokk ci élection yi, lii date bi ak date bi wala période bi lañ xalaat. Léegi yow xelal ma président conseil constitutionnel, parce que conseil dafa am ñetti compétence: dafa am compétence constitutionnelle, am compétence électorale, am compétence consultative. Donc am na droit di xelal nguur gi, rawatina président de la République. Président de la République, su ma doon moom, du ma jël décret, parce que dégg naa ko mu ne suñu waxtaanee fa damay jël décret.
Parce que jubóo nañ.
Voilà, su c'est que jubóo nañ. Su ma doon su ma doon moom sax, suñ jubóo du ma jël décret bi.
nañ consensus bu
Xam nga tax? Soo jëlee décret bi, soo jëlee décret bi, am na ñoo xam ne y a des mauvaises foi. Bul fàtte, les 10 dixièmes des députés peuvent attaquer ça encore devant le conseil constitutionnel. Loolu dañ du dilatoire. Mën ngaa gis benn candidat bu rocceeku dem attaqué waat ko, parce que les candidats aussi ont un intérêt légitime pour attaquer le décret, parce que seen ñoom candidat lañ, dañoo bokk ci élection bi, am nañ un intérêt légitime. Conseil constitutionnel mu ngi koy, le conseil constitutionnel mi ngi koy rappelé ci arrêt bi. Donc moo tax ma ne su ma doon président, bu lépp yembee, du ma jël décret bi. Damay jël këyit yëpp ne conseil constitutionnel, dama lay laaj avis, sa xalaat, tànnal ñu période bi ñu war def élection yi. Su ko conseil constitutionnel tànnalee période, mu doog a jël décret bi. Boobaa, parce que conseil constitutionnel li mu wax ñëpp ci tënku.
Voilà.
Il va rendre un avis conforme.
Voilà, El Amath ñaan ñëwaat ak yow wéyal waxtaan wi. Laata loolu dañuy àndaat ak professeur Jean-Louis Correa. Dégg nga proposition bu El Amath Thiam ci ne président li mu waroon def mooy conseil constitutionnel yóbbu ko, sàkk ci moom avis laata muy jëkk décret bi jëm ci nan lay def. Yow ànd nga ak moom ci xalaat boobu?
Waaw, loolu de toute façon foog naa président loolu la waroon commencer sax balaa muy jël décret bi conseil constitutionnel abrogé. Waruloon yam rek ci inviter le président du conseil constitutionnel mu ñëw seetsi ko. Dafa waroon saisir le conseil constitutionnel en procédure d'avis. Foog naa loolu bu ñu ko defoon, jox conseil constitutionnel cëram, mu bañ a nekk dans une situation de contentieux di trancher ay litige. Foog naa loolu bu ñu ko defoon dinañu moytandiku li ñu situation bi ñu nekk tey. Mu bëggoon rek àddu ci article 36 2. Article 36 2, foog ñu moytu tuuti. 36 2 li muy régler mooy situation bi nga xam ne daf élection dafa am ba ñu nekk ci situation d'installation président bu bees. 36 2 loolu lay lool, ci loolu lay wax. 36 2 waxul situation boo xam ne président mandat wam dafa jeex. Et effectivement mandat bu jeex ak vacances du benn. Donc mandat bu président bu jeex amul élection, situation la boo xam ne xamuñ ko Situation la boo xam ne.
Il y a un vide juridique, prévoir wuñ ko woon ci texte yeeg yooyu noonu ba fii.
Constitution bi waxul ci situation bu mel noonu. Donc 36 2, situation bi muy wax mooy situation président Abdoulaye Wade dem na élection, gagné nañ ko. Moom léegi mën na am mu am retard bu ndaw diggante bi muy toog ak diggante ke bi kii di toog ak moom bi muy dem. Loolu rek la 36 2 di wax.
Léegi
Donc fi mu ne nii, président bu organiser wul élection fii leeg le 2 avril, dañuy nekk dans une situation boo xam ne constitution Sénégal prévoir ko. Et foofu nag da ngay obligé nga delluwaat ci Conseil constitutionnel. Boo delloo ci Conseil constitutionnel, moom moo lay wax situation bii nga xam ne bu doon tubaab la ñuy wax, dañu naan expectative la. Maanaam xamuñu fu ñuy teg suñu tànk, ndax gauche lañ ko teg wala droite. Conseil bi moo lay wax lan lan lan.
Léegi même professeur, fii est-ce que mën nañu appliquer article 34, par exemple président démissionné, léegi président Assemblée nationale daal di koy wutu gérer transition bi le temps que ñuy amal wote yi?
Waaw, loolu yëpp mën na nekk, loolu yëpp mën na nekk. Président mën na démissionner, mën na kii, waaye moom foog naa boo dégloo démb li mu wax, nee na moom loolu yëpp tudd ko. Moom nee na le 2 avril pare na contrat wam ak réewu Sénégal. Léegi moom comme pare na contrat am, liñ ko mën a woo rek mooy mu respecter décision Conseil constitutionnel. Ndax décision Conseil constitutionnel, boo ko xoolee ci mbind mi ak ci boo koy xool ci xel itam, Conseil constitutionnel daf ko woo moom ci ni mu gën a jekkee fii léegi le 2 avril mu organiser élection. Maa ngi dégg nit ñi di wax waxi code électoral, waxi délai nangam, loolu yëpp waxtaan la. Xam nga situation bu tegoo mu doon situation bu exceptionnelle, ñi nga xam ne ñoo am
Parce que moom sax biir waxam mi ngi wax ne ñu sóoraale nawet beeg yooyu. Ce qui fait que xëy na moom mi ngi xalaate yeneen app ak yooyu noonu lu dul laata 2 avril.
Loolu yëpp waxtaan la, mais moom mandaawam bu jeexee, li ko war en tant que président de la République, nga xam ne moom jot na nguur gi ci anam yu rafet, mooy moom mu nguur gi mu transféré ko ci anam yi mu ko jotee, maanaam balaa le 2 avril wala gën koo ëpp benn ñaari fan après le 2, ñu organiser élection yi, kii falu ñu xam ne moom moo falu, moom mu jël lenge yi mu jox ko. Foog naa loolu mooy wareefu président de la République du Sénégal, nga xam ne am nañu tradition appliquer article 36 2, mooy fal président ki nga xam ne moom la ñu fal, ki fi nekkoon installé ko mu toog. Loolu rek la 36 2 di wax. Mais 36 2 nekkul situation boo xam ne bu président
jeexale
demee ba organiser wul élection, ñu utiliser article 36 2. Démb nag gis naa ko mu ngi koy yëkkati di expliquer naan waaw, 36 2 ñu bare d'accorduñ ci et cetera. Waaye xam nga droit moom dafa bare ay
Interprétation yeeg, ma ne interprétation aussi bëri na trop, na nga koy interpréter.
Fi nga toog da ngay jéem a soulever benn article pour jéem a dugg ci prox ndol boobu pour waaw. Mais foog naa 36 2, ñun buñ ko doon jàngalee ci classe yi, wax fa dëgg Yàlla, li ma leen wax ni moom la ñuy jàngal, dinañ éviter di ci am yenn interprétation politicienne yi daal.
Jërëjëf professeur Jean-Louis Correa, di professeur agrégé droit privé, bokk ci Collectif des universités pour la démocratie. Jeexal ak El Amath Thiam. Monsieur Thiam, ci situation bi ñu nekk nii, yi yaa ngi wax sànq Conseil constitutionnel mën naa lijjanti mbir mi, transition bi, kan moo war a bu ñu demee ba 2 avril war a mën a doxal ba fekk ñuy am beneen président bu bees?
Xam nga, Conseil constitutionnel, comme ni ko ñëpp xamee di ko waxee, c'est l'arbitre seul et unique du jeu électoral. Moom rek mooy arbitre élection présidentielle, élection nationale présidentielle wala législative. Soo fàttali ko élection législative 2016, xaw ma ko municipal 2017 bi, ñi ñu bëri amee pour jafe-jafe pour jëli seen carte électeurs yi, président la bi dafa bind Conseil constitutionnel ak avis ne ko fi mu doon dañoo am jafe-jafe, ñi ñu bëri jotuñ seen carte, li ñu def ba ñu bëri mën a voter pour vote bi mën a am benn genre pourcentage bu conséquent. Conseil constitutionnel daf ko tontu ne ko ku am permis de conduire wala ku am carte passeport wala bépp document boo mën la ci identifier, ràññee la ci, mun nga koo voter. Boobu am na fi. Maintenant, en pareille circonstance, puisque la loi n'a rien dit, les gens n'acceptent pas que ñu ne cas de figure yi bokkul, parce que le cas de figure yi ñu wax Ablaye Wade ak Abdou, président Ablaye Wade ak Abdou Diouf, bon, président Ablaye Wade ak Macky Sall, boobu élection yi dafa nekkoon ci date yi ñu ko waroon soxloon. Bon, cas de figure bi cas exceptionnel, parce que le président Macky Sall, son contrat avec l'État, avec le peuple sénégalais expire le 2 avril 2014. Léegi li fi am mooy y a ce qu'on appelle un vide juridique, comme ñi ko ñeneen nangu, d'accord naa, vide juridique. Mais fu mu toll nii, Conseil constitutionnel, boo xoolee ci arrêt bi passé, dans son considérant 19, dafa jox boppam, fàtte ñëpp mandargaam ak dooleem ak sañ-sañam ci élection présidentielle, ba dem jëli arrêt bi nga xam ne ñëpp xam nañ les décrets, les actes administratifs sont du Cour suprême moo koy atte. Mu dem jëli jikko na ko gannaaw dafa am connexion, dafa am lien ak élection, man mën naa koo atte te man maay attekatu élection yi.
Moo tax mu jëli décret bi ñëw casser ko. Bi mu ko casser, gannaaw loolu jox na boppam sañ-sañ yooyu. Dama jàpp ne fu mu toll nii, y a ce qu'on appelle en droit constitutionnel réserve d'interprétation. Réserve d'interprétation, la réserve d'interprétation, conseil constitutionnel da koy am. Lan mooy réserve d'interprétation? Mooy nga combler les vides. Les vides, maanaam nga suppléer le législateur sur les vides du droit ou sur les incohérences ou sur les lacunes ou les insuffisances. Actuellement dañoo am lacune ou insuffisance ou comment dire, vide.
Mais est-ce que conseil constitutionnel mën na ne comme président mi ngi fii, amagul beneen président, mu jox ko sañ-sañ pour mu doxal, mu wëyal ba fekk muy amal élection yi?
Bu baax, moom rek moo ko sañ fu mu toll nii, moom rek moo ko sañ. Président ne gisoo arrêt bi passe nee na président mënoo yokk sa mandat, mënoo ko wàññi. Yow législateur mënoo yokk président mandat président, mënoo ko wàññi. Kon kay moom moo am sañ-sañ gi fu mu toll nii. Léegi nag moom moo réglé situation, parce que dañoo nekk benn situation point mort lañ nekk. Léegi président bi envoyé avis bi di ko laaj ban date na conseil constitutionnel rek la waale, ndax président bi daf fi toog wala la muy lu muy demee, parce que président assemblée nationale mënu fee toog, parce que cas de figure bi ñu nekk du cas de figure président assemblée nationale war a ñëwee, parce que président nee na moom jarul muy démissionné, c'est superfétatoire muy démissionné. Sama contrat jeex, dafa jar muy démissionné. Ku sa contrat jeex looy démissionné? C'est superfétatoire, amul sens. Léegi nag li fi xew mooy li fi xew nag léegi mooy président bi demandé avis na waxaale conseil constitutionnel mu réglé waale, c'est la question de ce vide juridique là.
Jërëjëf El Amath Thiam, ñu ngi lay sant di lay gërëm bu baax.
C'est moi.
El Amath Thiam di juriste consultant, gën a dellu tam di gërëm professeur Jean-Louis Correa, di professeur agrégé droit privé, bokk ci collectif des universitaires pour la démocratie. Mbokk yi, mu nekkoon gis-gis ne woon tam xibaar yi. El Hadji Ndiogou Diène nekkoon ci micro bi, Abdou Thiam ci machine bi, Aliou Ba ca production. Ñi gërëm bu baax Awa Mbaye, chef d'édition, ak soxna Mame Astou Kane. Ci kanam tuuti yëgle ak tàgge ak soxna Aminata Ndaw. Jaajëf ci ànd.